Affaire banditisme la. Ay ñëw ngay wax, keneen ñëw saaga sa ndey, keneen ñëw indi histoire, keneen ñëw dóor la kurfeñ, keneen ñëw sànni la ay dàllam, keneen ñëw mbéj la ak ay et cetera, et cetera, et cetera. Loolu moo am Assemblée nationale, ndeysaan. Amul débat, amul débat d'idée. Lii Ousmane Sonko di wax nii, 90% des députés apéristes xamuñu ko, mënuñu déchiffrer message bi. Lii Ousmane Sonko moo ko wax, c'est passé inaperçu, inaperçu. Kenn du ci débat, nekkul ci télé yi, newul ci rajo yi, newul ci journaux yi. Journaux yi duñ ci bind, télé yi duñ ci wax, rajo yi duñ ci wax. Li muy wax, est-ce que yéen a ngi dégg li muy wax? La ilaha illallah, ca Yàlla. Yàlla daal maye na nag, ndeysaan. Yàlla may na Sénégalais yi ay richesses yoo xam ni, mais ça passe inaperçu ci seeni loxo, day ñëw jàll. Ay milliards la leen jox, ay milliards, ay doomu aadama yi pèse ay milliards, mu jox leen ko, ñu sànni ko ne ñoom 1000 francs la ñuy wëri, 1000 francs la ñuy wëri. Ay milliards, doomu aadama yi pèse ay milliards la teg seen loxo, ñu sànni ko di wëri 1000 francs buñ téye ci seen loxo pour ne am nañ xaalis, pour ne am nañ, te xamuñu milliard kuy peser milliard, kooku moo ëpp 1000 francs bu ñuy wëri. C'est triste.
Amul benn contrôle bu ñu ciy def. Boo jëlee li ma gën a xam muy institution bu mel ni Assemblée nationale. Assemblée nationale, c'est une zone de non-droit budgétaire. Wax naa fi fraude fiscale am na Assemblée nationale.
Ah ila.
Te yow xam nga ko ndax say service redressé nañu Assemblée nationale. Wax naa ni ñëpp gis nañ ni blanchiment d'argent am na Assemblée nationale. J'espère que sax blanchiment de drogue wala drogue bi ñuy tudd egsi wu fi, ndax am na député boo ne xam na ci lu bëri. Wax naa fii ni blanchiment d'escroc public am na Assemblée nationale. Ndax commission d'enquête parlementaire bii doon essayer blanchir ay nit. J'en profite pour féliciter l'OFNAC qui a déposé son rapport sur la table du procureur, qui a confirmé li mu wax yépp ci 94 milliards yi et qui a demandé l'ouverture de poursuites contre les personnes concernées. Gàcce dina am fii ci assemblée bi. Ma waxaat ni non respect des règles de passation de marché public am na assemblée. Barki démb directeur général ARMP wax na ko. Surfacturation des prestations am na assemblée. Et j'en profite pour demander bu OFNAC wooteete nag na assemblée uyu ji ci dossier boobu.
Ca cay waa ji. Non, sa waay, yow man maa la mérito quoi. Sa waay, man maa la mérito, wallaay man maa la mérito. Sa waay, Yàlla Yàlla guddal say fan waay, Yàlla Yàlla leeral say yoon. Képp ku la nar a gàllankoor wala fagaagal, Yàlla na faatu, Yàlla na faatu ni doyen des juges. Yàlla bu mu fekkee sa njëriñ. Képp ku na la nar a gàllankoor wala nar la yàqal, Yàlla na faatu ne doyen des juges, faatu bu gaaw waay. Yàlla na dee ni Samba Sall, bu gaaw bett ñëpp. Képp ku la nar a gàllankoor wala nar a yàqal, Yàlla na topp ci Samba Sall. Non, tu mérites luñ naan honorable. Yow yaay député, yow yaay gor, yow yaay mérité respect. Te ñun dinañ ci xar sañu tànk tubéy, duñ nangu benn imbécile, benn maado fëkk, benn salte di tilimal waa ji. Duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg, duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. C'est quelqu'un qui mérite honneur yépp. Ñun nekkuñu fi di fan ay doomu aadama. Lii c'est un débat d'idées bu kawe, haut niveau, haut niveau. Lii wax na yoo xam ni kenn xamu ko. Fraude fiscale wax na ci, blanchiment d'argent wax na ci, drogue wax lépp mi ngi Assemblée nationale, banditisme d'État. Mais Sénégalais yi ndeysaan, bu ñu yeewoo ñoom ña ngay xool lu Tange wax. Ay Tange, xool kii li muy wax rek. Lii moo intéressé Sénégalais yi. Gis nga kii lu mu wax yépp, am benn nit bu tekkiwul dara bu yeewu naan ay këram jabar ji génn na fa, jabar ji bu mu génnee sax benn grand bu la sol, jabar ji marinière la sol, romb na ma fii, romb na ma faa. Xoola gars yi nekk ci di ci débat. Waa Tange, loo xalaat? Waa ma kay jabar Ousmane Sonko man leer naa ma, mi ngi nii. Xoola message bi, xoola message bi génn na, xoola message bi bu mu génnee sax, xoolal benn marinière la soloon, xoolal taximan sax la gaare moo ko yóbbu, xoolal magam bi Pam Ndiaye wax na ma ko. Non mais c'est triste. Pop.
Yëgal débat bi ba ci septième ciel, gars yi wàcce ko ba ci septième suuf di ci débat. Non, ci nga xamee ni peuple bi sa waay, man nag gëm naa ni révolution mun naa, mais ah, est-ce que ñun ñëpp du fekk ñu faatu? Dina garaaw day. Man moom gëm naa ni affaire bi dina am, mais man gëw ma ni samay sëtaati sët sax dinañ ko fekke de. Li ma gis nii xeeñul neex de. Peuple boo xam ne sa waay ñoom slip ak soutien rek la ñuy wër, slip ak soutien rek. Peuple boo xam ne buñ lekkee ak naan ba pare, soutien ak slip la ñuy wër. Peuple boo xam ne seen information buñ seen biir feesee, ñu dolli ci ndox ba mu dëgër, ñu toog teg zëm bi. Non, duñ déglu kii de, xam lu ñu xaar? Ku wane silibam foofu, kan moo wane soutien am foofu, lu aada moo wax, ku laal kan, nu mu ko laalee. Ah, ñoom film X bi la ñuy wëri. Ndeysaan. Non, man dama dégluwaat débat Ousmane Sonko bi, ma ne c'est catastrophique, catastrophique. Xool leen waa ji ak débat am. Léegi député la, ñu déglu beneen député bi. Nañ déglu beneen député bi. Kii déglu ngeen ko, non? Ok, ñu déglu beneen député bi. Ñaari député yi am assemblée. Kii nag moom ci opposant bi la ne, ah, mais gis nga li muy wax, arrangé na leen wala arrangé wu leen, baax na wala baaxul. Léegi ñu déglu beneen bi, moom mi ngi wax ay waxu blanchiment d'argent. Léegi ñu déglu bii. Ok, ñu déglu bii, bii tam député sénégalais la, ah.
Non, aw ma fii ak suma bakkanu njaboot, Yàlla ak suma bakkanu doom. Lii rek moo newoon si oto bi, lii rek moo newoon si oto bi. Te man dañ ma ko jox, dañ ma ko jox. Waaw, sëñ Ba baax.
Ku la ko joxoon?
Ah, ku la ko joxoon? Kan bi moom dafa voyage sax, wallaay dafa voyage. Man dafa ko joxoon.
Bu yëngatu, sinon affaire day
seere. Wuy ma, grand, grand.
Yow li ci jigéen ñi arrangé.
Waaw, grand, nañ ko gérer.
Dañ koy gérer.
Bàyyi bu ñu eggee.
Fan lañ koy gérer?
Bàyyi bu ñu eggee fële.
Brigade.
Waaw.
Non, foofu day doy waar.
Ah, doy waar ndax la?
Foofu day doy waar.
Non, bàyyi ñu dem ba fii mbedd bii nii.
Non.
Ah.
Non, wax leen ma, wax leen ma nu muy demee rek, ma gérer ko léegi.
Non, bàyyi bu ñu egg.
Ah oui, ma capitaine, grand.
Ni ko bëgg a doxalee la, mais mën nañ ko gérer.
Waaw, gérer nañ ko.
Soit nan lañ koy gérer.
Waaw.
Nga wax ma affaire yi nekk ba pare.
Ak sama bakkanu doom, wala ak sama bakkanu doom.
Xoolal, bul siiwal sa bopp, wax affaire yi nekk ñu jël.
Oui ma, lii rek laa yor, lii rek laa yor, te lii man dañ ma ko jaayoon, man dañ ma ko jaayoon, lii rek laa yor.
Yaa ngi siiwal sa bopp de.
Waaw, lii rek laa yor.
Yaa ngi siiwal sa bopp de.
Billaahi.
Ah, kon Kon nañ dem.
wuy ma. Wuy ma.
Won ñu affaire
Ay, ak sama tray bàmmeel amul amaatuma Grand, fii sens interdit la.
Ok, c'est bon, amatuñu lu ñu. C'est bon, c'est bon.
Fee laay jaar rond-point.
La ilaha illallah. Ay waay, man yàqu naa waay. Ay waay, man yàqu naa waay. Ah, ah, ay waay, man yàqu naa waay. Ay waay, man yàqu naa waay.
Mën a jaar fii.
Ay waay, man yàqu naa waay.
Kii mi ngi lay may.
Ay waay, man yàqu waay.
Nga jëlee rond point bi.
Ay waay, man yàqu naa waay. Ah, ay waay, man yàqu naa waay.
Yee, kii mooy seen deuxième député. Te ñii nag ñooy majoritaire bi, ñii ngeen jox majoritaire. Ousmane Sonko benn la fa. Ñii ngeen jox, maanaam tey bu ñu newoon tey ñëpp nekk ay animaux, maanaam Ousmane Sonko moom gileem la. Benn gileem ngeen fa def, ña ca des yëpp ay bukki lañ, ay gaynde, ay segg, maanaam ay carnivore lañ. Seen Assemblée nationale ba benn gileem ngeen fa def ak ay segg, ay gaynde, ay mbaam àll, ay phacochère, ay segg, ah, ay bukki, ñooñu ngeen fa def. Léegi waa ji, léegi mesurer leen ñaari discours yi. En attendant ma ñëw, léegi maa ngi ñëw de, dama leen di may ngeen mesurer ñaari discours yi. En attendant ma ñëw. Léegi waa ji njëkk def discours moom benn la fa, mais ña ngeen def 90 % ñu gagné. Ay gaynde aussi, ay golo aussi, parce que golo yàqkat la, ay golo ngeen fal, ay golo. Léegi kii nii ci golo yi la bokk ak sanglier yeeg gaynde yeeg mbaam àll yeeg yooyu. Léegi ngeen jël Assemblée nationale ba benn gileem, te nag da ngeen leen teg pour mun leen dundee, mais benn gileem ngeen am, ñeneen ñi ay panthère, ñeneen ñi ay bukki, ñeneen ñi ay mbaam àll, ñeneen ñi ay Pangolin, pangolin. Waay, xaaral ñu dégluwaat, ndeysaan, te Yàlla. Sénégal, Sénégal, xaw ma lu ñu def Yàlla, mais am na lu xew de. Am na lu xew de, xaw ma lu ñu def Yàlla daal, waaye daal am na lu am daal, am na lu am de. Ñu xoolee ba xool, Sénégal am na lu ñu def Yàlla de. Wallahi am na lu ñu def Yàlla. Billahi wallahi, xaw ma kan la nag, xaw ma ñun la, xaw ma dafa am ñu ko fa defoon ñuy fay, waaye daal am na lu am, am na lu am de.
Convention fiscale. Daaw fii la ñu toog, ñu andi assemblée convention fiscale ak Luxembourg. Ma taxaw fii ne leen baaxul ci Sénégal. Def nañ kook Île Maurice, baaxul. Ñépp taxaw ne baax nañu, wote ko. Waaye tey topp ngeen ñu si, ndax maa ngi nii ak lettre bi ngeen bind Île Maurice, daa di dénoncer convention fiscale bi. Te li tax ngeen dénoncer ko mooy ba ngeen ko signé, lépp luy entreprise minière wala pétrolière dañoo domicilier foofu pour bañ a fay impôt. Kon contradiction yi am seeni politique ak milliards yi muy perte loo Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Ñaareel bi mooy réew yooyu dañoo moom seen monnaie, dañoo am seen monnaie, am banque centrale boo xam ne mooy définir pour émission monétaire bi, mooy définir les taux d'intérêt, waaye mooy définir surtout la politique de change. Loolu amu leen ko. Kon amu leen politique monétaire. Ñett mooy yor mbir mi: politique monétaire, politique budgétaire ak politique fiscale. Amu leen politique monétaire, politique fiscale bi baaxul. Su ngeen buggee leb ci condition boobu, di tëkkale seen bopp ak France wala États-Unis, da ngeen di ndax seen bopp. Ñeenteel bi mooy réew yooyu fexe nañu ba seen alal, seen ressource naturelle, ñu gérer ko ci nu mu gën a baaxee. Fii nag du loola, te suba dinañ ko wax ak ministre du pétrole, parce que xaju fi. Les pouvoirs publics, ñu ngi war a voter 120 milliards pour les pouvoirs publics, 77 milliards pour présidence de la République, 8 milliards pour HCCT, 6 milliards pour 16, 28 milliards pour secrétaire général du gouvernement. 120 milliards yoo xam ne dinañ ko voté waat fii sans débat, ci ay conditions yoo xam ne nañ koy voté amul débat, exécution bi c'est opaque, amul benn contrôle bu ñu ciy def. Boo jëlee li ma gën a xam muy institution bi, Assemblée nationale, c'est une zone de non-droit budgétaire.
Ok, déglu ngeen lii. Ok, ma déglu laatal leen beneen, seen beneen député, seen beneen xeetu député. Xam naa di ngeen naan kii kan la quoi. Ma déglu laatal leen seen beneen député bi ngeen jël, jiital leen ci seen Assemblée nationale, jox leen majoritaire, majoritaire. Ok, ñu dégluwaat seen beneen député bu ngeen jël yéen. Ok, ñu déglu ko.
Maa ngi lay ñaan nga abonné te bës ci cloche de notification.
Macky, j'ai 65 ans. 21 ans laa jëkk am million. Jàkkaarloo naa ak socialiste yi, xeex ak ñoom ci Tanor ba falu 98. Jàkkaarloo PDS yi ba falu ñaari yoon ci seen.
Seen beneen xeetu député bi ngeen fal.
Teg ma fenn. Ma xeex ba fal Macky Sall, gisuma leen yéen. Bi may xeex, sept régions laa def ak moom. Fab sama alal jëpp def ko ci Macky Sall, ngeen may saaga. Danaa Dakar seen ndey yéen ñëpp benn par benn. Ci nekk yi ministre, directeur, ku mel ne Farba jaay suuf si di lekk, danaa xarfal seen bay.
La ilaha illallah.
Mais yaa xam, xam nga depuis quelques mois dëgg la, mais dangaa yàq sama der, fenal ma ci ay rajo ci loo xamul dara.
Kii député la de.
Ma bàyyi la nag ba mu jot, ndax yow bi may wax ci affaire gerte gi, Farba Ngom mi wax gerte mu jaay ko Moustapha Niass, Cheikh Seck, ay meeru jabaram ka jox nañ ko 40 tonnes.
40 tonnes.
Matar Diop bu gàtt boobu nga xam ne moom lay àndal. Ay centaine de tonnes mu jaay ko. Maysa Sele Ndiaye jox nañ ko 70 tonnes, jox Sele ma nekk fële 10 tonnes, yow jox.
Waaye ma laajte, kii procureur woo na ko. Kii li muy wax bëri na de. Ay tonnu semence, tonnu gerte yuñ ko jox noonu quoi. Kon ab kii procureur woo na ko. Illa kenn kii tam député la de ci majoritaire bi ñu dem.
Nga toog di ma saaga, di wax lu la neex. Ma toog ba léegi nag may ñàpp sa ndey te doo ci man dara, damay daqaar sa ndey, demal ci procureur sa datam ndey.
Kon yow lii lañ la for, lii lañ la fale.
Ma bàyyi la da nga dem weddi li nga waxoon ci
La ilaha illallah, ay way, kon yow nii la la gaay fale.
Ay centaine de tonnes mu jaay ko. Maysa Sele Ndiaye jox nañ ko 70 tonnes, jox Sele ma nekk fële 10 tonnes, yow joxuñu la, wax naa la ko. Nga toog di ma saaga, di wax lu la neex. Ma toog ba léegi nag may ñàpp sa ndey te doo ci man dara, damay daqaar sa ndey, demal ci procureur sa datam ndey. Pour ma bàyyi la da nga dem weddi li nga waxoon ci rajo télévision bi yaag Farba. Mbaa da nga ñëw sukk sama kanam tuub, xam ne duma sa moroomam baay.
Duma sa morom maam, sa askan wépp sama dàll leen gën, ndax damay werd di jaamu Yàlla te duma naan sàngara, duma moy te duma fen te ragaluma. Macky Sall mënumaa ébranler, Marème Faye mënumaa ébranler. Dama àndoon ak ñoom ci ngor. Léegi xeex bi déclenché na, dañu xool ba xam fan lay mujj. Ndax ngeen dem di ma tuural ak di kat seen ndey di wax lu ngeen xamul dara. CEDEAO ku fa taxaw ni ma dollar jël naa ko fa, ma xotti sa bajom ndey.
La ilaha.
Man Afrique gi maa ci.
Ok, léegi nag xool leen ñetti débat yi: débat wu Ousmane Sonko, débat wu Bougazelli, débat wu Cissé Lo. Ñii dey ngeen fal seen Assemblée nationale ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bu ma indi woon tam débat wu keneen tamit, xaaral ma dugalaata leen beneen ci majoritaire bi ba léegi. Ok, ma dugalal leen beneen tamit, parce que il faut ñu xam ku ci nekk li ngeen def tamit, conséquences yi quoi. Conséquences yëpp da ngeen ko war a xam. Waaw, lii la de affaire yi moom. Léegi de, c'est à vous de juger. Lu ñu naan à vous de juger. Léegi yéen a war a juger. Ah, ku ci nekk yéen a ko war a juger de. Yéen a war a xool réellement lan ngeen di, lan ngeen seen erreur, ngeen xam seen erreur dëgg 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 li ngeen def. Waaw, xaaral ñu ñëw rek. Affaire yi sa waay day leer naññ, lépp a ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw, bu Bougazelli, xam nga seen député yëpp quoi, moom mënuñu fi, c'est-à-dire.
Daje na ak góor kurpeñ laa ko dóor muy dikk daal.
Waaw, kurpeñ nga ko dóor.
Mi ngi ànd ak ay garde corps.
Ah, mi ngi ànd ak ay garde corps, dóor ko kurpeñ de mu daanu. Ah, jaajëf waay.
Def naa ni xam na ni man kenn moom la. Te daje na ak góor kurpeñ laa ko dóor muy dikk daal.
D'accord.
Parce que man mi ngi ànd ak ay garde corps. Ñëw ci assemblée bi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk. Mais ñoo ànd ak 10 garde corps.
10 garde corps.
Waay, xanaa man damaa bëggul dara bay dem attaqué bi boo fekkee ma taxaw mu ñëw tamponné ma. Ma door ko nii rek la def teewul nag.
Sénégalais yéen a ko gis.
Ah ok, dóor nga ko kurpeñ mu daanu daal. D'accord. Xanaa foofu arène la, Assemblée nationale, xanaa arène la. Ah, loo bokk Modou Lo wala Balla Gaye. Kon yow dañ la teg Assemblée nationale di la fay sañuy millions, jox la sañuy 4x4, jox la ay bon d'essence, jox la ay indemnité, jox la suñ passeport diplomatique pour ngay dóoraate kurfeñ quoi, muy daanu devant 40 garde corps am. C'est bien, jaajëf waay, jaajëf waay, mérité ko ko de. Ñun kay, ñun la seen yaay yi baaxul rek, ñun Sénégalais, ñun kay, ñun lañ jurul fu ñu war a juree. Ñun yëpp yow du yow de, yow géree nga, yow kay del dóore, del dóore kurfeñ rek, del wàccaate. Noonu la, noonu la. Jaajëf waay gaa, jaajëf, jaajëf père.
Massage yi mu doon def jëriñu ko dara.
Jariñu ko dara kay, wax nga dëgg de. Ñun tamit sañ massage xel yi jariñu ñu dara. Ñun tamit ñun ay vrai golo la ñun ñii. Kon ñun ñoo la fi teg nii, yow mii di dóoraate kurfeñ nii, ñun ñoo la fi teg. Ah d'accord, jaajëf père, jaajëf waay.
Mais wax ni kooku caaxaan rek, caaxaan rek. Def naa ni xam na ni man kenn moom la. Te daje na ak góor.
D'accord.
Kurpeñ laa ko dóor muy dikk daal.
Kurfeñ mu ne dib daanu.
Ànd ak ay garde corps.
Ñu ànd ak garde corps am.
Ci assemblée bi nga xamante ni ñun ñoo fi nekk. Mais ñoo ànd ak 10 garde corps. Waay waay waay, xanaa man damaa bëggul dara bay dem attaqué bi boo fekkee ma taxaw mu ñëw tamponné ma. Ma door ko nii rek la def.
Nga dóor ko mu daanu de. Jaajëf waay, jaajëf, jaajëf. Yéenay majoritaire bi. Ah ndaa, jaajëf waay, ndeysaan, ndeysaan. Kon yéen nii gars yi dañ leen fal nii. Kon yéen ay Sénégalais yu yeew yu am bopp ñoo leen fal quoi. Ngeen di dóoraate kurfeñ ñii daanu. Ah ndeysaan, ndeysaan, jaajëf waay sama gars yi, jaajëf waay, mérité ngeen ko de, mérité ngeen ko de, billaay wallaay, doo leen nit, yéen ay jàmbaar ngeen. Keneen a ngi nii de, day ja kala nax. Waa ji nee na moom député la de, nee na moom lu Macky Sall wax da koy def, même bu dee rey leen Sénégalais sax day rey Sénégalais yi. Beneen député ngi nii, ñu xooli kii tam dañ koo fal de, tey ja kala nax. Ñi ñëpp nag ñooy député gars yi, ñoo leen di teewal Assemblée nationale, ñu fay leen ay millions, jox leen ay 4x4, ñuy dóoraate kurfeñ. Déggal waa ji, kii tam yéen a ko fal. Ah.
Seen Assemblée nationale bi, déggal seen Assemblée nationale bi. Dégg kala marché Ndiobène Taï ngi nii de. Ay waay, marché Ndiobène Taï waay. Marché Rewande. Dégg kala, ah, dégg kala gi yooyu député yi de, ah, débat d'idées yi. Xool leen débat d'idées yi rek. Waaye fii boy, débat bi kawe na de. Ndeysaan, ci Yàlla. Xoolal débat d'idées yi kawe yi rek. Boy, sa waay, fii am na débat, fii am na idée de. Fii développement bi garaaw na. Dégg kala ndax azim non, Sénégalais nag mérité nañ ko nag. Vraiment, député yu am xel nii di toj biir Assemblée nationale, vraiment mérité nañ ko. Dégg kala ndax marché soobante, marché rëkkante mbëkkante. Ay waay, ana jaaykatu gejj gi, ana jaaykatu yéet gi? Gaa yi ngi nii de, seen jàmbaar yi, seen borom bopp yi, seen représentant du peuple yi, ñu ngi nii de. Mérité ngeen ko de, yéen a leen fi teg. Ñu am xam-xam a ngi nii waay, ndeysaan, ñu mun a toj. Dégg nga waa ji, s'il vous plaît kay, calmez-vous. Lii du Assemblée nationale, arène nationale. Chettt, man de fii boo leen ma fi naroon jël ma doon député, du ma fi mus a ñëw, du ma fi mus a ñëw. Benn yoon laa fi ñëw, gis lu mel nii, ne leen sa waay, fii moom mérité moo fi quoi. Sincèrement, xoolal, ci saase laay démissionné, ci saase. Billahi, Assemblée nationale bi boo leen ma fi tegoon, ci saase laay démissionné, du ma fi toog sax. Xam man bëgguma dara. Man dinaa toog ay ñu boole ma ay xar, ay bëy, ay mbaam xuux, ay mbaam àll, ay segg, ay ñay, ay golo. Man intellectuel bi day ni man war naa mën a yeewoo ci ab jungle. Ah, sa waay, Assemblée nationale bi, man koo fi tegoon damay démissionné ci saa benn yoon. Premier plénière laay ñëw rek, laa la wax, déglu rek, gis yow da ngaa réew, yow da nga xam ne noppi la. Ma ne xaaral ma ñëw sa waay, ci télé laay woote conférence de presse ne leen démissionné naa bis ni ki tey. Et na mujj ci tey nag ngeen may def ay député, na mujj ci tey ngeen may jël naan ma ngeen may def député. Du ma seen morom tey te du ma seen morom ëllëg. Waru leen maa mën a wàcc ci niveau boo xam ne di ma xool, ah, di ma boole ci yu mel nii. C'est triste. Ta pa pa pa. Non, c'est grave. Mais man, ah. Ala envoyé naa ko fii, ah, invitation bi ci àll, envoyé naa ko invitation. Ma xamul nag ba xam ni loolu nag, mais du tere ñu dinañ wax li ñu war a wax rek. Bu ñëwee après ñu dugal ko, ñu waxtaan quoi, wala ñu def leneen rek, beneen spécial. Loolu moom garaawul quoi, on a du temps, on peut écouter. Mais bon, lii lépp nag pour yéen Sénégalais ngeen gisal seen bopp, ngeen gisal seen bopp. Vraiment, war ngeen gisal seen bopp. Bu ngeen mesurer li nga xam ni moom moo fi am, li nga xam ni mooy daw Assemblée nationale. Moom problème mu son, est-ce que kon man du man maa bës benn affaire? Y a problème de son, ah, est-ce que du man maa bës benn affaire? Mais mi ngi ñëw wala?